Waaw, salaamaaleykum sama gars yi. Depuis démb ba tey dama gis waa ñàkk jàmm, ñi nga xamante ne ñooy waxal waa ñàkk jàmm, waa APR, ay booy seeni waxkat yi, seeni influenceurs yi, ñu jël waxu Ngagne Demba bi mu wax, maanaam dëpp wax bi de telle sorte que dafa mel ni projet Pastef mooy bu ñëwee daal li am Sénégal lu jëm si wàllu comme maanaam si li mu si ñoom lu ñu wax, waa APR su ñu wax, ñu ne ñun fii Sénégal dañoo jaamu sëriñ, dañoo jaamu sëriñ, ba tax na daal bu Pastef ñëwee loolu dafiy, bu Ousmane Sonko falo loolu dafiy jóg. Déglu leen waxi Ngagne Demba gi, après ma ñëw.
Su ngeen bëggee xam projet Pastef, dem leen ci statut parti bi, article 5 wala ci préambule bi, di ngeen gis lan moo tax a jug Pastef. Xam nga lan la? Waxoon naa ko Pikine, dama ko fi waxaat, mooy jëlee jaam ñi ci jaamu seen moroomu jaam, yóbbu leen ci jaamu Yàlla, point final.
Te wax ji dafa xóot, wax ji daa xóot, ndax laaj dégg-dégg, ndaxte nit si boppam xam nga nan laa jaamoo moroomi nitam, bàyyi fa Yàlla. Du jaamu allahu akbar nii de, wala comme ñu déedéet. Exemple, ma jox la exemple si ab président. Ab président mën naa jaamu moroomu président am si ne président bi ba ko jàppalewul si ab dëkkam, ab dëkkam di développé. Ana Yàlla? Fekk na boobu Yàlla jox na la ay ressources, ay ressources yaa xamante ne sa dëkk mën na see développé. Yow nga ne ba dul président bi du baax, nga dem la jaamu président bi, bàyyi Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne à travers ressources yu mu la may ba góorgóorloo jaamu ko si. Te wax ndax laaj dégg-dégg ni nga ko see jaamu mooy ni nga ko mën a liggéeyee ba Yàlla dimbali la. Ndax ba dul dara, ba fekkee ne dañ ko jëlee si beneen sens bi ngeen bëggee ñu jëlee, bi ngeen bëgg a gëmloo nit ñi. Yàlla mu ngi wax si Alxuraan ne wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla nee na wa qadaa tere na nga jaamu keneen ku dul moom, te ngeen rafetal jëmale si seen ñaar waajur. Xanaa bu fekkee ne loolu la wax, Yàlla leeral na mbir mi, Yàlla wax na ko ba pare. Te man bëgg na maa xam nan la nit la jàmm moroomi nitam. Loolu rek lu mu bëgg xam, c'est comment.